Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man bacathahu Allahu rahmatan lilcaalamin, nabina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bihadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi diin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan sun boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Mbokk jullit ñi, noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi ak yéen ci sunu programme boobu di axiru zaman, ñuy waxtaane yowmal qiyaam. Ñu nekk ci xadiisul Barra Ibnu Aazib. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nettali ci xadis ba doomu aadama bés bi ko malakul mawt di dikkal, mu war a nekk fanam gu mujj ci àdduna, waaye fas yéene doon fanam gu njëkk ca àllaaxira. Loolu di ab voyage boo xam ne kenn ku nekk ci ñun moo ñuy xaar, moo may xaar, moo lay xaar, yow miy déglu, mooy xaar keneen ak keneen. Ñun ñëpp, mbokk jullit ñi, biñ juddoo rekk lañ tàmbalee di xaar dee. Fi mu ne nii suñ dund gi yëpp dee dong la ñuy xaar de, moo tax dong ñu ne fi, buy ñëw ñuy dem. Waaw, lépp loo nekk di ko def it wala nga koy waaj a def, yëgal ne loolee dee nga cay xaar rek. Buy ñëw nga koy bàyyi. Moom day faussé programme yëpp, moom bu ñëwee programme yëpp lay faussé. Kon nag ab jullit bi am xel dëgg nag mooy ki boole dee ci programme am. Lépp looy def nga bàyyi xel ne deekat mën naa ñëw balaa ngay àggal. Kon looy bañ mu fekk la ca moom dee, bu ko bàyyi, bu ko def, ndax buy ñëw dina koŋ-koŋ entrée, kenn du ko wax dee. Malakul mawti du fëgg bunt koŋ-koŋ mukk ci àdduna, day ñëw dugg directement te dem la fekk nag yoonam nekku ca. Kon mbokk jullit ñi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali nañu jullit bu baax ki nga xamante ne ni ab jaamukatu Yàlla la woon fii ci kaw suuf. Allahu akbar, daa julli, daa woor, daa jàng alquran, bu dee jigéen mu daa muur aw yaramam, daa góorgóorlu, daa def lu baax, bàyyi lépp lu suñ borom tere woon ci Yàlla, bàyyi lépp lu suñ borom tere woon. Te wallahi Yàlla terewut lu mënta bàyyi. Suñ borom, wallahi mbokk yi, Yàlla terewut lu nu mënta bàyyi. Seet ay waa ji, borom bi terewut lu nu mënta bàyyi. Lépp lu suñ borom tere, wallahi mën nañ koo bàyyi. Te bàyyi ka bàyyi gi jàmm dong dong la ñuy jural, jàmm képp, jàmm ja nag àdduna ak alaaxira la. Laa ilaha illallah. Kon yonent bi nee na jàmm bu baax bi nga xam ne moom góorgóorlu na ba bés booba di mu war a faatu, malakal mooti ñëw. Yonent bi dama ne nettali nañu na muy jaar ak malakal mooti, fa muy jaar ak moom, na muy roccee ruux ga ba muy dem ca kaw asamaan sa, bañ koy delloowaat ca suuf sa, ba malaaka yi ñëw di ko laaj ay laaj, kuy sa ya kuy sa boroom ak yu mel noonu ak yooyu yëpp. Mbokk yi, jàng nañ ko, falilahi alhamdu, dégg nañ ko. Yàlla nañ ci bokk, Yàlla ngeen ci bokk. Yàlla bu nu malakul mooti di seet si, bés bu mu ñuy seet si, Yàlla na nu wax discours am boobee. Ana ban discours? Yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Yàlla na nu wax loolu. Yàlla na malakul mooti buy jël sunu ruux mu ñuy naan: ee yow ruux jaamu Yàlla bu sell bii, génnal wuy ji sa borom mi nga xam ne kontaan na ci yow. Allahu akbar, gërëm na la, sant na la, moo ngi lay xaar ak ay njéggal, moo ngi lay xaar ak ay yërmaande. Allahu akbar. Yal na nu Yàlla defal loolu, yal na nu Yàlla boole ci liste boobu, waaye yal na nu Yàlla boole ci liste ñi nga xam ne borom bi danaan: uktubu kitaaba abdi fil illiyin, bind leen sama turu jàmm bi ci illiyoon. Illiyoon muy registre gaa yi texe. Illiyoon, xam nga mairie soo fa demee, gaa yi dañoo yor ay registre yu ñuy enregistré nit ñi.
Borom bi nag ñaari registre la yor, ñaari registre yu muy enregistré: registre bu tudd Illiyun ak registre bu tudd Sijjiin. Laa ilaha illallah. Wa ma adraka ma Sijjiin, kitaabu marquum. Cettt, yal na nu Yàlla enregistré ci registre Illiyin, nga xam ne foofu lay enregistré ñi nar a texe ëllëg yawmal qiyaam. Mbokk jullit ñi, dañuy ñëw continuer xadis bi, ndax yonente bi bi mu noppee ci nit ku texe kooku, dafa ñëw nag ci ki nga xam ne nag nit ku texee gi la, nit ku texee di la. Wa qaal: wa inna al abda al kaafir ida kaana fi inqitaaci min addunya wa iqbaalin ila al axira, nazala ilayhi min alsamaai malaikatun suudu alwujuh macahum almasuux fa yajlisuuna minhu madda albasar. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na kantaa jaam bi nga xamante ne nii yéefar la, kàccor la, bandi la, dafa lànkaloon Yàlla ci kaw suuf. Yonent bi nee na kooku day bu nekkee ci fanam wu mujj fii ci àdduna bi di sukuraat, fas yéene dëkkmal fanam gu njëkk fële ca àllaaxira, laata ruux gi di tàqalikook jëmm ji, yonent bi nee na alayhi salaatu salaam ay malaayika dañuy wàcc fi moom, malaayika yoo xamante ne nii ñoo nga ñuul ay kanam, ñàng ñaq. Nee na bu ñuy ñëw, yonent bi ne dañuy indaale ab saaku, saaku boo leen di indaale. Buñ ñëwee, fa yajlisuuna minhu maddal basar. Yonent bi ne bu ñu agsee dañuy toog côté ndeyjooram ak côté càmmoñam, doon ay mboolooy malaayika yu baree bari bari bari. Yonent bi nee na malaaka yooyu buñ dikkee duñ def dara, dañuy toog tekk te kaaral di xaar malakul mawti. Yonent bi ne summa yaji'u malakul mawt, nees kis rek malakul mawti daal di dikk, xatta yajlisa inda ra'si, daal di ñëw toog ca wetu bopp ba. Fa yaquulu la, malakul mawti daal di wax jaam bi ne ko: yaa ayyatuha nafsul xabiisa, ee yow bakkan bu bon bi, ee yow bakkan bu yées bi, ee yow ruux bu tilim bi, uxruji, génnal, ilaa saxatin min Allah, génnal ci jëmmu jaamu Yàlla bu yées bii, jëm fan? Ilaa saxatin min Allah, jëm ci njéppite, jëm ci njéppite ñeel sa borom subhaanahu wa taala, jëm ci njéppite, jëm ci mer, wa xadabin, ak mer ñeel sa borom. Maanaam génnal wuy ji sa borom mi nga xam ne jéppi na la, sa borom mi nga xam ne mere na la, génnal wuy ji sa borom. Allahu akbar. Mbokk jullit ñi, na ku nekk ci ñun imaginer ngir ñu mën a dégg wax ji, nan ko xëcc mu jege selon ak suñu dimension ñun doomi aadama yi. Njiitu réew mii, kenn ku nekk dëkk boo mën a nekk sam njiitum réew, imaginer leen ab soldaar fëgg sa buntu, nga tijjil ko, mu ne la sama oto laa gaare ci biti, maanaam policier wala gendarme, nga xam ne ñooñ la nit ñi gën a bàyyi xel. Ab policier fëgg sa buntu, oto police bi gaare ci buntu bi, policier bi ne la génnal wuy ji njiitu réew mi, kooku mu ngi la mera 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 mer, génnal wuy ji ko, mu ngi la dara mere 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 ba bët yaa ngay xonq cur ndax mere la, génnal wuy ji. Ana looy xalaat? Ana sa xel lu cay ne? Da ngay tàmbale tiit, tàmbale naan man ana lan laa def, ana lan moo xew? Laa ilaha illallah. Ñooñu ay doomi aadama dong lan, ay doomi aadama képp lañ yu ñàkk solo, mënuñoo def ci yow lu ëpp rey la kese. Waaye ana looy wax ci sa borom mi nga xamante ne nii, la hawla wala quwwata illa billah. Kon malaaka bi, malaaka moo danaan génnal wuyu ji sa borom mi nga xam ne mu ngi lay xaar ak mer, mu ngi lay xaar ak njébbite. Yonent bi nee na fa tafarraqa fi jasadihi, bu ko defee ruuxa jaamu Yàlla bi day daal di tiit, daal di tasaaroo ci jëmmu jaamu Yàlla bi, lànk nde du génn. Yonent bi ne fa yanzauha kama yunzau sufuudu min assuufi al mabluul. Yonent bi nee na malakul mooti dafay yor ab sartu, sartu googee moom lay cuqatee li nga xamante ne nii mooy ruuxub jaamu Yàlla bi, di ko xëcc, di ko bépp, di ko forcer. Dafay mel ni ab soie, wala boog dafay mel ni ab kii mooy coton, yére boo xamante ne ni lépp coton la, ah, nga daal di koy tooyal ba mu tooy, jël ab boros di ko boros. Gis nga na muy matte léegi, maanaam mën nañ joxe sax misaal ci karawu góor.
Léeg-léeg boo ko karaw gi bu demee ba mu yàgg te raxasoo ko ba mu cuq-cuqaaral, nga jël ab peñe di ko forcer di ko peñe, gis nga na muy na peñe bi di matte, ba ñu peñe bi na muy matte ci karaw gi, ngay xëcc muy matt di metti. Noonee lay la malakal mawti di xottee, di xëccee li nga xam ne mooy ruuxu jaamu Yàlla boobu, ndax ruux bi day bañ di yuuxu, jàpp ci yaram bi, lànk ne du génn, ndax xam na li koy xaar, xam na fi mu jëm. Waaye malakul mawti moom, comme métier moom mooy rocc ruux yi, imma nga bokk ci wa naziaati xarqan, wala nga bokk ci wa nachitaati nashtan. Imma malakal mawti ñëw roccee ruux gi ci par force, ci bépp ak xëcc ak lu ne mu dugg ci, nga yuuxu muy metti, wala bokk nga bokk ci ñi nga xam ne da koy rocci ndànk ndànk, mu mel ni ndox muy sottee ko ci butéel. Allahu akbar. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na bu ko bippee ba daal di koy génne, malakal mawti bu bippee ruuxu jaamu Yàlla bi, forcé ko ba mu génne, fa ida axadaha lam yadcuha fi yadihi, malaaka yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom dañ koy daal di këf ci loxo malakul mawti, daal di koy tàbbal ca saaku boobee ñu yoroon. Yonent bi nee na wa yaxruj minha ka antani riixin jiifin wujidat ala wajhil ard. Yonent bi nee na ruuxu jaamu Yàlla bi bu génnee ci jëmmu jaamu Yàlla bi, dafay génn ànd ak xet goo xamante ne nii xetu médd gi gën a naqari ci kaw suuf. Yonent bi nee na médd, xam ngeen médd mooy xar mu faatu ba nëpp ca àll ba, wala mbëy wala mbaam xuux bu faatu ba nëpp ba nëpp, xet googu muy dagaase, xet gu xesaw googu muy dagaase. Yonent bi nee na ruux boobee, ruuxub jaamu Yàlla kàccoor boobee, ruuxu jaamu Yàlla boobu kooku lànkaloon suñu borom, ab ruuxam xesaw gi muy xesaw moo gën a xesaw mbaam xuux bu médd. Laa ilaha illallah. Yonent bi nee na malaaka yi daal di jël ruux bi naaw ak moom jëm kaw asamaan. Fa yascuduuna biha fala yamurruuna ala malaa'in min almalaa'ika illa qaalu ma hadihi ruuxu alxabiisa. Yonent bi nee na duñu romb mukk ab mbooloo ci ay malaayika lu dul mbooloo moomee ci malaayika yi nee nañu waaw, ruux bu xesaw bii nii kan la? Ruux bu tilim bii kan la? Waa diw mii kan la? Malaaka yi daal di leen diw la, doomu diw ak diw, ca tur ya gën a yées ca turam ya, waaye ca woo ya gën a yées ca woote ya lañ koy waxee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day mu ne noonee ci noonu ba keroog rek ngeen di egg fa nga xamante ne nii mooy asamaan ju njëkk. Yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam mu ne noonee la malaaka yi di naaw ak ruuxu jaamu Yàlla bi ba ñu àgg ci asamaanu àdduna, mooy asamaan sii tiim àdduna bi. Lii ñuy tiim nag bu ñu seet bu ñu téenee loolu ay niir la, waaye asamaan si njëkk ci nga xam ne moom mooy dernier asamaan, ndax juróom-ñaari asamaan moo am, sabaa samaawaat, looloo moo am juróom-ñaari asamaan. Asamaan su njëkk si nga xamante ne nii moom moo mujj ci suuf si, asamaan soosu borom bi tabaaraka wa taala, yonent bi ne buñ fa àggee nag daal di fëgg, ndax dinañ leen tijjil wala duñ ko tijjil. Ca ruux jaamu Yàlla bu baax ba ca yóbbalu suba yi ñu wees, danoo gis ne kooku dañ koo tijjil première asamaan, tijjil ko juróom ñaareelu asamaan, tijjil ko ñetteel ba juróom ñaareelu asamaan, mu saafantoog borom bi, saafantoog malaaka ya fa ne, ñu daal di bind aw turam ci registre alliyin, daal di delloo ruuxam ca biir bàmmeelam, ñu fekk ko fa laaj ko ay laaj, mu texe, tàmbale nekk ca biir bàmmeel ba en attendant di xéewlu di bànneexu. Kooku mooy ka texe, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Kii nag gis ngeen fi mu jaar, gis ngeen jaar-jaar bi nga xam ne jaar na ko ba agsi nag ci ruux bi nag tàqalikook moom, malaaka yi jël ko di ko yóbbul borom bi ca kaw, àgg na ca première asamaan sa foofee, ndax dinañ ko ko tijjil wala duñ ko ko tijjil. Nan leen teg suñ baaraam fii ba ëllëg, wala ëllëg sax samedi la, ba lëndi insha rabbu samawati wal ard. Bu ko defee ñu daal di àggali xadis bi la ci des, xool jaamu Yàlla bi fan lay mujj. Noo ngi ñaan Yàlla tabaaraka wa taala mu defal ñu tawfiq. Yal na Yàlla saxal ñu ci lislaam, yal na Yàlla dëgëral ñu, yal na Yàlla kàttanal ñu, yal na Yàlla dimbali nu ñuy sellal suñuy jëf, yal na Yàlla rëyal sunu bët ci moom. Maanaam yal na Yàlla def lépp, maanaam suñu borom yal na gën a rëy ci lépp lu dul moom, lépp lu dul Yàlla yal na ñàkk solo ci ñun, lépp lu dul suñu borom yal na ñàkk solo lool ci ñun. Yàlla bu dara fes suñu bët lu dul suñu borom tabaaraka wa taala. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.